Mais bii mooy suñu fukkeeli daje ci jaamiatu Cheikh Ahmad Bamba, ci loo xam ne dañ koy tuddee yowmu taalibul jadid. Mën nañ ko in saxa taabir, mën nañ ko tuddee ci jaamiat yi, loolu lañ koy tuddee, mooy amphi de rentrée pour les nouveaux bacheliers. Nga xam ne chaque année depuis création jaamiatu Cheikh Ahmad Bamba bi mooy 10e édition boo xam ne nii bu yàgg ba léegi chaque année ñu daje ci. Muy la mbir mu wute nag, nga xam ne nii loo xam ne nii innovation la boo xam ne nii dana wuteeg ni nga xamante ne nii ñenn ñi noonu lañ doon defee seen amphi de rentrée. Parce que ñun bu ñu nekkee ci jaamia yi doon ko tuddee woon yowmu taalibul jadid, nga xam ne bu ñu ñëwee raisu jaamia bi daal dana def xitaab, dalal étudiants yi, kalimatu tarxiib. Su ko defee lu gàtt lay doon, daanaka sax du yàgg, du mot ay 30 minutes après ñu kii. Te boobaa jaamia bu ci ne da koy defal boppam rek ca fañ nekk ca kulier boobu. Léegi nag sëñ bi moom di déplacé wu ka rais wa mu assis jaamia, di déplacé wu di fekk étudiants yi ala ixtilaafi furuiha, mooy ci centre yi wute ci nga xam ne université Cheikh Ahmad Bamba démembrement la yoo xam ne nii quatre lañ. Benn ci Bambey bi ñuy jàngale agriculture ak élevage, ak ba ne ca Dakar di jàngale wàllu informatique de gestion ak administration ak la ca aju, ak électromécanique ak électrotechnique. Boo demee Touba encore ñu fay jàngale kulliyatul ulum al insaniya wal xadarat, nga xam ne yooyu lañ fay jàng. Benn bu ci nekk ak Saint-Louis nga xam ne dañ fay jàngale wàllu agro ak industrie agroalimentaire, mooy li nga xam ne moom la ñuy transformer mbéyteef yi, di leen def ci, di leen industrialiser. Loolu yëpp sëñ bi liggéey ci, nga xam ne benn bu ci ne moom dana déplacé wu bi zaatihi, moom dana déplacé wu ci jëmmam, dem daje jeeg étudiants yi pour waxtaan ak ñoom ngir soññu leen ak ñaax leen ci ñu gën a jàng. Dégg ngeen ko ci sànq ci ay propos mu wax ne étudiants yi ci boppam dañoo war a gën a, maanaam jàngkat yi, les apprenants, dañoo war a gën a maanaam yokk seen pas-pas ak seen pasteef ci gën a maanaam tànn yi nga xam ne moom la ñuy jàng. Ndax xam ngeen ne jaamiatu Cheikh Ahmad Bamba maanaam innovation la boo xam ne sëñ bi moo ko def. Te lu jiitu woon arabisants yi dañ daan daw matière scientifique yi ndax amuñ ci woon sax accès. Mais sëñ bi xam ne langue daal, langage warta doon barrière linguistique, warta xañ nit ki mu xam science, xam maanaam yu bare bare ci yi nga xam ne wala mathématique, nga xam ne arabe yi sax ñoom ñoo ko njëkkoon a créé. Gis ngeen ne mathématique, boo demee ci taarixul ulum wal funun, da nga gis ne mathématique alxawarismi nga gis moo créé woon yooyu. Ñi jàng xadaara xam nañ loolu. Ak wàllu lu mel ni ay algèbre, arabe yi ñoo ci njëkkoon ñëpp. Wàllu médecine, arabe yi ñoo ci, Ibnul Haysim, Alfarabi, Ibnu Sina, moom la arabe yi tubaab bi waxee Avicenne, Ibnu Rushd mooy Averroès. Nga xam ne ñooñu ñëpp ay arab lañu woon, nekkoon ay imam ba pare te dañ tell woon, dañoo amoon géeju woon ci wàllu fànn yi nga xam ne nii ak ci wàllu ulum at-tabiiya, ulum ilmul falak yëpp ñu xam ko, te terewul ñu jàpp ci seen diine. Sëñ bi nag loola la delloo siwaat, nga xam ne delluwaat leen ci seen turaas. Ndax bu ñu jàngee, ñun amuñu woon chance bi ngeen am sax, dañ day génn ci, da ngay di génn dem ci réewu naar yi, boo amut fulla ak fayda toujours ñu endoctriné la ba boo ñëwaat yi fii doo mën a jubóog waa réew mi, sa xel si kim wala nga nekk commencé di nga mag ñi. Sëñ bi nag loolu la gis ne xam na ne moom comme am na maanaam ruya baida, ma am na vision bu sori, mu ne nag xaaral ma liggéey ci loolu ci ndaw ñi nga xam ne lan mënu leen a defaral seen àddina ak seen alaxira lu dul njàng. Mu créé leen ay opportunités yoo xam ne nii dañ ci mën a sukkandiku ba mën a jàng, am xam-xam, ba pare terewut ñu nekkaat ci seen ngëm-ngëm. Parce que bu fekkente ne da ngaa dem jàngi ci ñoo xam ne nii la dañ lay gëmloo seen bopp, yooyu tamit dafa nekk loo xam ne nii day indiwaat, day répercuté wu ci boo dellusiwaatee pour nga amaat insertion sociale sax day am ay jafe-jafe. Loolu nag sëñ bi ci la liggéey ba Yàlla may ko ci ndam, mu réussir ci bu baax a baax a baax. Depuis mu créé mu assasaat yi, jaamia yi nga xam ne def ko Fenn fu ci ne def na fa loo xam ne nii arabisants yi lañ waxoon ne rêve lay doon ci ñoom, na mujj na nekk réalité. Mooy da nga gis koo xam ne comme sëñ bi li mu bëgg mooy un ingénieur imam. Toujours ma koy tooñee Baye Saliou mii naan ko yow yaay profil bi nga xam ne sëñ bi moom la soxla. Kon loolu moom kenn amat asbaxat xaqiqatan malmusa na, loolu kenn dootu ko weranteeti, parce que luñ ne fang kenn du ko jeexaat. Nga xam ne ñi njëkk a génn ci mu assasa bee ca Dakar, ñu ci bare bare am nañ insertion, ñii dem nañ ci bitim réew liggéey ci ca lañ doon jàng, ñii ci wàllu googu, ci wàllu ulum taqniya dañ caa réussir ba nga xamante ne ni ñee nga xam ne nii dañoo jàngoon langue française ca ñoom ñoo am accès am bac scientifique. Nga xam ne li gën a jafe sax moom mooy loolu. Koo xam ne nii bagum laar la, langue et littérature et civilisation islamique, langue arabe et civilisation islamique, ñooña la ñu inséré dugal leen ci mu assasa bi, ñu mooñ leen ci benn année boo xam ne dañ leen koy defal année préparatoire. La ca des ñeneen at yi des, 3 ans yi ci des, ñu am ci seen licence professionnelle, génn nekk ñoo xam ne nii ñu opérationnel lañ ci terrain bu ñu leen yóbbu, ñu mën faa dame pion bi ci ñeneen ñi nga xam ne dañoo jàppoon ne ñoom ñoo jàng français te am bac scientifique. Loolu mu nekk lu yéeme, te loolu dañ koy gis ci terrain bi bu ne ci wàllu agriculture, que ce soit ci wàllu agriculture wala ci élevage wala ci wàllu li nga xamante ni mooy les formations professionnelles. Nga xam ne loolu lépp réussir nañ ci réussir boo xam ne nii yéeme na. Loolu nag moo tax sëñ bi di dajeeg yéen chaque année pour tashji leen, ndax chaque jour ñu bees la ñu doon, ña jàlloon ba pare ñoom xam nañ, mais ñi ñëwaat toujours dafay laaj ñu tenir ak ñoom benn discours boo xam ne nii discours bu éloquent lay doon, boo xam ne jógee ci sëñ bi jaar ci ñun, ñu yeggale dugg ci détails yi ak professeurs yi nga xam ne ñoo fi nekk te war a leeral loolu. Incha Allah dañ ci agsi. Kon li gënoon a jafe daal mooy li sëñ bi def, nga xam ne innovation la boo xam ne nii lam yasbiq laha masil fi taarix, xususan fi taarix Sénégal rawatina ci. Waaye jël ay ñoo xam ne nii ay arabisants lañ, ragaloon ne ñoom waruñoo mën a opérationnel, waruñoo bokk, ñu jàngal leen langue benn une année de formation boo xam ne nii dañ maanaam dañ ko def sana tamhidiya, boo xam ne nii année préparatoire, préparé la ci langue yi nga xam ne nii mooy barrière linguistique yi nga jàppoon ne warulaa waru, mooy langue d'enseignement bi nga xam ne moom la ñuy jàngalee matière scientifique yi. Ñu buñ la ci formé la ci wàllu rédaction technique, technique de rédaction. Su ko defee yow da nga nekk koo xam ne nii bu la Yàlla jàppalee, incha Allah, ci année bu njëkk bi da ngay mën français, mën anglais, mënaale yeneen langue yoo xam ne nii yoo bëgg a gëstu da nga ko gëstuwaale. Dañuy wax ne nag nit ki nag njàng moom yombul, nit ki moom mooy am yitteem mu kowe, ndax arab yi dañuy wax ne law taallaqat himmatul mar'i ila ma wara al arshi lana lahu. Doomu aadama bu fekkoon yéen yéeneem ak yitteem àgg na ci gannaaw mu dem arash, mën na faa àgg, ndax Yàlla subhanahu wa taala mu ngi koy may ay awliyaam, te loolu yëpp seen majhudaat ci la Yàlla sukkandiku subhanahu wa taala ba génne leen ci. Kon naka noonu tamit encore li gënoon a jafe mooy su ngeen am bac bi, ngeen amee bac ba pare nag, bac boo xam ne nii laar la ba pare, li ci gën a yéeme ñu formé la benn année rek nga mën a dabe. Te gis nañ ko ci talaba yi fii, am na ci ñoo xam ne nii bu ñu leen booloo nag ñenn ñoo xam ne nii français lañ def, am ci bac scientifique, mën nañu leen a battre le pion. Kon loolu nag mooy lu yéeme loo xam ne nii sëñ bi créé na ko. Bu ko defee nag yooyu yéen ci boppam ñu ngi leen ci ñaax pour ngeen gën cee farlu, gën a farlu ci matière yi, nga moom sëñ bi loolu musta am ci jamia, ci université, mais moo ko ñaan état bi bañ nangul ko ko, muy année préparatoire boo xam ne nii dañ la ci formé ci anglais ak français ak mathématique, SVT. Yooyu yëpp dañu dugg ci détail bi incha Allah bu ci responsable de filière accès. Ba tax na kon ñu ngi leen di ñaax bu baax a baax, di leen soññ, di leen dalal bu baax a baax, di wax ne sëñ bi lépp lu nga xam ne nii war na ci yéen, mu war leen koo jàppale, te waru ko sax, wax naa ko ci sama xitaab, awjabahu ala nafsihi wa lam yajib alayhi shay. Moom moo ko warlul boppam ne dana leen ci dimbale ci wàllu social, te def na ko fi ba tey, te toujours mu koy def. Loolu rek tey ci suba mu la ci mujj wax ne pour utal leen ñenn ñi nga xam ne dañu am ay jafe-jafe dëkkuwaay, Mu seetal leen foo xam ne dañ fa mën a dëkk. Bu laajee ci wàllu ndimbal ci dund bi, mu jàppale leen ci. Loolu yëpp ak soññee la pour ngeen gën a jàpp li nga xam ne moom mooy seen filière bi ngeen di war a jàng. Su ko defee ngeen gën a góorgóorlu ci loolu. Su ko defee ba ngeen di tànn nag, ngeen def xusnul ixtiyaar, maanaam tànn, def choix bu baax, parce que ku dañ ne ki choisit exclut. Boo tànnee dara rek, am na leneen loo bàyyi. Kon nag balaa nga koo tànn, war nga koo xoolaat bu baax a baax a baax. Su ko defee boo ko xoolee, xam ne lii moom moo la gën a moo gën. Te it maa ngi leen di ñaax ci ngeen jël filière boo xam ne nii mooy agriculture ak élevage, parce que dafa nekk ci li nga xam ne moom moo ci suuqu marché du travail, emploi. Léegi dafa nekk loo xam ne nii urgence la, surtout gouvernement bu bees bi. Ñoom danañ miser ci wàllu mbay ak càmm. Su ko defee ngeen gën koo topp. Bu ngeen ko toppee, incha Allah, def ci seen ixtiyaar, Yàlla dina leen ci jàppale bu baax a baax. Aqulu ma tasmaun wa kullu aamin wa antum bi xeer. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.